Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
I will show you.
Mais là, ça pour bien voir. Oui. Xoolal nii, non, mais là ça ici. Oui. Waaw, gis nga bii nii la mel, tegal jaaro yi. Gis nga. Tu as vu, il y a presque 3000 personnes en train de regarder tes bijoux. Yaay, il faut faire un bon prix. Xoolal jaaro yaa ngi nii. Ak ensemble bi. Bii nii moom moo dàq. Ça c'est 21 carats. Ok. Bii na.
Ton enfant, il a grandi, hein.
Oui, ah, elle a grandi. C'est mon fils. Oui. Bertha. Donc, waaw, daa tubaabe. Daa tubaabe. Xam nga léegi damaa bëgg a commencer di siif ci ensemble yi. Oui. Ça et l'autre là que ton fils. Oui. La grande que ton fils. Ah, ça c'est 18 carats. Waaw, moom moo ngi noonu, sama waa ji de, sama xarit bi, barki salaatu fatiha. Kenn du yow ci man. Moomoo borom oto yu meilleur yi ci Belgique. Boo bëggee oto bu baax wala nga soxla xaalis. Booy fekkee da ngay kii yónnee bu gaaw, xaalis bu takk moom moo ci gaaw.
Babe, abeg, come this side.
Kii de caga bu soxor la, caga boo xam ne musoo am doomu iñaane, doom bu iñaane nii laa ilaha illallah. Yow man bu may liggéey bu mel ni mbaam, su may yeewu fajar di laab sama meer yi, su may ñëw pour bëgg a waaw kay. Oui, je sais, mais enlève ça et mets ça, on va voir. Ça c'est 18 carats, je sais. Maintenant là, l'or, le prix c'est bon.
חזר חבר שלנו?
Xoolal bi.
Yes.
Please.
Xoolal bii. Bii de daa mel ni tuuti as moom la takkoon, wala Maam Ndiaye moom la takkoon, wala jooju. Ah, bii nii rafet na de, bii de moom du ma romb moom. Daay laa xëy yàlla. Ah, bii nii nekkul bu tutu bi, bii nii moom moo dàq.
Very good.
Bii moo dàq, kon ma bàyyi 21 bi. Première bi. Waaye man dama am fit comme or bi wàññeeku ne. Ok. Bertha. Oui, je t'attends. Man moom spécial man la may defal.
134 gram. How much? This is going to pass. How much now? Let me.
Ensemble bii nii rafet na de.
Approximately 15,000.
15,000 euro, yeah.
Rafet na.
With nothing, no bangle, no earring.
Only this. If you want bangle, you want
Ba pare kii la 103 grammes la, 103 grammes.
That's why they are killing people for
Ma rëkk bi ni dëkk bi yëngu. Ok. Bertha, léegi xam nga nu ñuy def, maa ngi ñëw fay ba ci kanam dinaa taal. 3200. Ba pare 3200 boo ko yoree Sénégal mën nga cee jënd parure. 3200 boo ko yoree, 3200 mën nga cee jënd parure Sénégal. Xool bii nii, gisoo, mu ngi nii, xaama woon la, gisoo, gis nga, xoola bii nii, yaa ngi gis 3200 moom la ma jaayee bii. Bee paase ba ma ñëwee woon bële dama koo aaroon mu mottali ma jël ko. Xoola noonu la diisee, dafa diis gan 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 gan, barke alxuraanu karim, ëpp na 20 grammes di dem, dafa diis gan. Léegi nag su ko defee mu ngi noonu. Ich weiß nicht, irgendwas hier gelassen. Hey, ay waay.
Hast du selber genommen? Yow bu ma tiital waay. Ja, ich hab schon gesehen. Non, bii nii nekkul kii de, bii nekkul 21. Man ki bëgguma 21, man 18 laay kii de. Man yéen a ma dugal man ci 21 di. Yéen a tax tey man ma rëq 21 de. Man 18 Grazelia rek. Ruhe jetzt bitte. 18 Grazelia bi moom laay takk. 21 damaa gis ne xew na léegi. 18, non, man 18 laa bëgg. Bëgguma or yu xonk yi, waaye wut naa ci pour su ma amee xew ak yooyu. Man bëgguma 21 nag, Yàlla rek a ma tiim. Billaahi, or 18 bi laa gën a bëgg. Xoola même bii nii, xool bii nii daa am ay per te xoola bu la koy jaay per yi nii, per yi da ko ci boolewaale. Man benn passé man dafa dindiwaale per yi, dindi na ci presque plus de 1 gramme. Bii nii xoola, bii nii per yi, xoolal bii nii, xam nga daa am ay per, gis nga bii nii, xam nga bii nii daa am ay per. Benn passé la ma ko jaayoon, mais per yi nii da koo dindi. Chaîne bi rek 1700 la ma ko jaayee, 1700, mais per yi da koo dindi, boolewu ci per yi. Te bu dee Sénégal dañ ciy boole per yi, waaye man beru keroog gis nga boolewaale lu ma ci per yi. Pesé waalew ko ci. Aha, yu rafet lay jaay, yu rafet, yu rafet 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 rafet, yu rafet. Was non, Sénégal très classe, dëgg la yëpp. Même kii xool yii nii moom yii moom yii nii bi may ñëw nii moom laa takkoon. Xoola ñaari lam yii benn passé moom moo ma ko jaayoon. Xoola, gis nga ñaari lam yii moom moo ma ko jaayoon benn passé. Gis nga yii nii yëpp lam yi, gis nga mu ngi noonu. Lam yi moom moo ma ko jaayoon. Yii moom war ngeen koo xàmme. Versace yi, gisoo Versace yi moom yàgg na. Bii nii chaîne bi la àndal, waaye chaîne bi ñëwul. Xoolal ak yii nii yëpp, gisoo ak yii nii ensemble la, ensemble bu ànd ak jaaroom. Gis nga bii moom mooy ànd ak kii bi, chaîne bi nii la àndal. Gisoo chaîne bii nii, bii nii moom moo ànd ak chaîne bi. Gis nga ensemble bi moom moo ànd ak chaîne bi. Des fois su may ñëw damay am quelque yoo xam ne dama koy indaale, peut-être ma xool yeneen yoo xam ne est-ce que dinaa amaat lu ma ko mën a booleel mu mën a àndal, mais gisuma fi dara loo xam ne dina mën a ànd ak moom. Ah, wax fa dëgg Yàlla, gënant bi fa tubaarikaal la. Ah, dëgg la de, laay takk. Ah, Sëñ Tuubaa Mbàkke, yii nii laay siif de, damay siif yu rafet yoo xam ne boo ci laal 5000 la jël 4000. Sëñ Tuubaa, xeebu ma ko. Ku nekk li nga am ngay ndugge marché, xeebu ma li ma am. En tout cas daal xam naa su ma amee sama soxla du ma leb kenn, du ma ñaan kenn, dinaa dem. Lan la ma jéeg di yabe? Am na yu ma bàyyi ca kër ga luy lool. Am na yeneen ñaari lamu dof yooyu noonu ma njëkk a am, yi ma njëkkoon a takk ñu may saboté naa ma lam yi lamu xew la. Moo tax takkatuma ko di, ndax xew laay xaar moo xew ànd ak ba pare. Sama problème mooy man du ma takku nag, barki Seydina Muhammad du ma takku jaara nopp, du ma ko takk, du ma takk chaîne rarement.
Man yii laa am, waaye fi mu toll nii dugg naa fa tubaarikàlla ci géemu kii bi. Non, daa diis de, dafa diis de. Ceen yi lu muy ndaw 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 ndaw, des fois day dépasser 20 grammes di dem. Man par poids man laay jënd, man par poids laay sa, man par poids laay jënd. Man du ma jënd xottu or, man damay peese ba mu diis, romb ay 20 grammes di dem 24, 25, des fois mu dem ba 30 grammes, diis gan ma doog a jënd. Man noonu laay jënd or, man du ma jënd xottu or, Yàlla tere ca àdduna. Surpoids ay 5 grammes sax du ma ko jënd, ay 6 grammes. Or bu diis léegi nag boo ko xoolee day tuuti, da nga koy xeeb, mais fekk xaalis bu weex tàll la. Fekk tey jii am na man xoola sama ceen bii nii rek, ceen bii nii rek laa wax, mën naa jënd parure. Ceen buy jar presque 2 millions 500. Ceen boobu kay xanaa 2 millions 500 boo ko defee Sénégal di nga am parure, parure or. Dégg nga loolu fii à papa, ça se voit que ceen bii nii rek boo ko defee Sénégal, ceen bii kese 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 kese, ceen bi dong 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 mën nga cee am parure or. 3000 et quelque lay jar. Ceen bi kese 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 mën nga cee am parure or. Te lépp nag facture la àndal, lépp mu ngi nii. Xaama woon leen tampon bi, gisoo tampon baa ngi nii, du taqal te ne muut, mu ngi noonu. Wax fa dëgg Yàlla diis gan. Bettaade boo fa demee da ngay mujj sax jommi. Lii nag moo tax yu bari bokk ma ci, parce que man sama xaalis fii lay dugg, man damay denc. Du noonu, ku jëndul or perte nga. Lu mu tuuti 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 baax na, ëllëg boo amee sa soxla kenn du la xamal dara. Bertaade am na TikTok, man la ciy suivre, yu rafet la am. Pourtant des fois bu may live ci xolu live bi lay toog. Li mooy éducation financière. Ah wax dëgg Yàlla. Waaw, ba pare boole ci nag muy diisaale. Booy jënd nga jënd lu diis gan, mais tey mën nga takk parure boo xam ne day fees dell ci sa baat te ba pare du mat sax 10 grammes. Comme Sénégal ñu bëri comme ni ñuy jaayee or. Man moo tax du ma jënd oru Sénégal, Yàlla rek a ma tiim, du ma jënd oru Sénégal. Li ñuy def nag rafet na, xeebu ma leen de, mais du ma jënd seen or, parce que ma faa jëndoon ay bague yëpp mu xott damm, benn bi nor nor damm, or yu nor yooyu. Man sama xaalis naa ko def ci ay or yu nor, or yoo xam ne boo koy jaayaat doo ci am dara. Pour lan luy lool? Or kay da ngay jënd lu diis kan loo xam ne boo amee soxla nga am ci xaalis. Dëgg la nag, ah ñun ñu nekk Italie bëgg nañ si. Ah kii de wax dëgg Yàlla moom par poids lay jaay. Des fois nga yëkkati jaaro baaraam boo xam ne xola xola ay jaaro baaraam moom à partir de 800. Xola jaaro baaraam bi nii 800 euros la ma ko jaayee woon, xaw ma 900. Te xam naa ne jaaro baaraam bii nii soo ko bëggaatee, xola bii nii, gis nga ko, bii 800 euros moom la ma ko jaayoon, xaw ma 900 euros. Gis nga bii nii Rayka la, xoolal marque baa ngi nii, ñu bindal la fii Rayka, mu ngi nii. Te day ne lii nii soo ko bëggaatee fii est-ce que jarul 1200? 800 euros moom la ma ko jaayee woon. Ak bii xoolal bii nii, xoolal gis nga bii bague bii nii ngay seen nii, bague bii nii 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 rek 1100 euros la jar, 1100 euros. Xaamat kii fomp fi mu leer. Gis nga bii Gis nga, gis nga bii, gis nga. Leerul bu baax. Gis nga bii nii. Daa dëng. Bii rek 1100 euros. Dafa diis a diis a diis a diis diis gan. Daa am poids, dafa diis gan. 21 bi ak 18 moo gën. Europe dafa am poids. C'est que Europe fii nag par poids nag la ñuy jaay. Problème bi loolu la. Fii Europe par poids la ñuy jaay. Amaan naa beneen boo xam ne damaa ëpp. Am na ci benn boobu noonu damaa ëpp. Bu ngand la mook yeneen lam yee ànd, mais boobu dama koo indi pour mu daggaatal ma ko. Pour mu daggal ma ko. Boobu noonu dama koo indi pour mu daggalaat ma bàgg bi. Man damay jënd, mais man duma ko takk. Man sama problème loolu la. Damay jënd, mais man duma takk. Man dama koy jënd pour denc rek. Pour tey jii nii boo dencee après investissement la, su yéegee après yow di nga mën a amaat plus, wala boo soxlaa nga jaay, ça dépend. Mais man jënduma or pour takkaayu, Yàlla rek a ma tiim. Moytul naar yow, man kenn du ma sàcc. Man booy Pikine laa, chéri. Chéri, ngaaka yi la ñuy oje di sàcc seen yëf. Man ba ma juddoo ba toll nii, man kenn musumaa wommi. Yow koo xam ne ay wommi maan ñoo la yar. Man sama piis bi ma
Mama, hast du die, nein, kein Stress. In diese Jacke.
Sama piis bi ma njëkk a am, warte mal, ich komm gleich. Man kenn du ma wommi de, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, kenn du ma wommi. Parce que koo xam ne ay wommi maan ñoo la yar. Sama piis bi ma njëkk a am piisu ndañ la. Man ku jëm ci man pour wommi ma dofu ma, nandite la. Man kenn du ma wommi ba pare man sàgganu ma sàgganu guñ may wommee. Wax dëgg Yàlla. Ah, man mi nga xam ne sama xaalis samay suufu ween laa koy def. Yow neex nga de. Sama xaalis bi ma indi tey dama koo takk ba mu dëgër, sama suufu soutien laa ko dugal. Sama suufu soutien ma koo takk ci mbuus ba mu dëgër, ma dugal ko sama suufu soutien. Man kenn du ma wommi. Man kenn du ma wommi de, parce que sàgganu ma. Sàgganu ma de. Or yi nii su ma leen waxee ne après fi ma koy def ak fi mu jëm, da ngeen naan non non. Kenn du ma wommi. Fi mu toll nii, valise bu ndaw bi ma indi nii, dama koy jël dugal ko ci benn genre kii. Su ma paree jëlaat lu mel ni beneen óol lëmas ko ci, dugalaat ko ci biir jaget bi, doog a tëj valise bi. Fi mu toll nii su ma paree nii damay ubbi valise bi, ci biir valise bi la jëm. Man mi nga xam ne caga jee ma yar ak maquisard, ma xam ni ñuy wommee, xam ay action wommi, jàkkaarloog nii ay nit ñuy wommi, kenn du ma wommi. Yàlla tere. Yow man Pikine laa juddo, man booy Pikine laa, kenn du ma wommi. Dofuma, dofuma de. Te noonu laa leen xàmmee nag, rumaana yeeg albanais yi, Europe blanc yooyu, noonu laa leen xàmmee. Waa léegi yow kii naan yaa ngi, yéen da ngeen a foog ne Europe Sénégal la. Yow fii kan mooy dox yow ñu lay dogaale? Mbedd yëpp ay caméra la. Fii koo amal règlement de compte, bal du tàq, fetal du jóg. Fii kenn du fi bett kenn, kenn du fi poño kenn. Ci TikTok daal ngay mën a taal saaga say saaga, boo paree naan sa ndox dem tëdd. Europe fii, Europe ba gën a ëpp liberté ci lu Yàlla bind. Man de fii ni ma fa amee liberté sa dafa ëpp. Man lu may nëbb ci ay localisation? Waa léegi man kan moo ma sañ a fekk fii nii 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 ma toog nga naan ma lii wala nga naan ma nangu lii nii nga yor? Yéen dafa mel da ngeen di jaawale Europe ak Afrique. Ba pare dafa am dëkk yoo xam ne fu mel ni Belgique ak ay Allemagne, ay Suède, ay Hollande, foofu dëkku tubaab la. Bu leen foog ne comme Espagne gu tas gi ak Italie, nga xamante ne italien yi dañ leen a jël classé leen, bu ngeen amee seen coow entre noir ak noir, ñoom seen yoon du ci nekk. Fii dañuy appliquer. Allemagne de moo ëpp sécurité ci lu Yàlla bind. Fii ku la tooñ dañ koy teg yoon ba pare amande ko, muy liggéey di la ko fay. Barke Serigne Touba Mbacke, lu mu liggéey nga lekk ko. Yéen da ngeen a xamul loi Europe yi. Man damaa jàng loi bi, looloo tax ma toog noppaliku. Man fu ma dem damay xappe.
Ah, wax dëgg Yàlla, ay moytul man kan laay moytu? Kan moo lay fekk nga toog nga taxaw mu ne la lii wala la? Mbedd yi daa am caméra bi, te bu caméra de surveillance yi ñëwee, bu police ñëwee fii, bal du tàq, fetal du jóg ji. Moom man sama adresse dugal nañ ko fii nii ci ay page. Dangaa gis kenn ku taxaw sama buntu kër? Ah. Kenn du ñoom. Bu dee bërki démb rek, restaurant bi nekk sama ginnaaw, kooku daa fàttee fay gaz bi. Barki Seydina Muhammad, ñeenti oto sapeur pompier ñëw, ñeenti oto police ñëw, ñeenti docteur not ars ñëw ci koo xam ne cinam rek la fàtte mu saxaar. Ma ne waa ñii ñoom dañuy def formation wala lan la? Lu xew? Njakate kooku yëf yaa saxaar, alarme bi sonné. Waaye boo gisee sapeur yi ni ñuy dawee mel ni kuy fay lakk, man dama tiit. Man bi ma laajee ne ko yow sa restaurant bi dafa lakk, ba mu nee ma lakkul, man dama tudd Yàlla. Ma ne ko yow kon lakkul nii? Ah, man daal jaxasoo naa. Allemagne bu la neexee nga tëdd nii. Man sama téléphone ñaata yoon laa ko fàtte ci centre commercial bi? Sama téléphone centre fàtte naa ko plus de juróomi yoon. Laajal xale yi. Heure bu ma demee damay dem ci information ba. Su ma fa demee ne leen téléphone nangam, ñu ne ma am. Sama caabi ñaata yoon laa ko fàtte ci magasin yi? Heure bu ma demee ci information, bu ma nee caabi bu am cam langal bu bëla, ñu ubbi na ma am, mu ngi nii. Lu ma fi réeral jot naa ko, mosuma fee réeral dara. Centre commercial ba lu ma fa bàyyi, su ma ñëwee fekkaat ko fa. Te bu fekkee dafa am tur nii ak adresse, dañuy ñëw ba sa buntu kër daal di koy dugalal sa Briefkasten, sa kii poste kii bi fa lañ la naan la ko yuruxal. Ana Gibson? Ana Gibson? Waaye nag Amina Poté, Amina Poté nit ku baax nga noonu. Sama yaay jooju dee leen ko ñaanal, ak a rafet xol te baax. Barki Seydina Muhammad, dégg naa démb dëbb na réew mi, 100 000 la joxe. Dégg naa ci feebaru Fuuta Tampi bi. Nee naa ko tubaarikàlla, sama yaay ji du ma ne bulet de. Ba ma fay octobre rose daaw, yaa njëkk ci man, yaa njëkk ci 2 million jox ma. Barki Sëñ Touba, nitu àjjana piir a ngi noonu, mën a def lu baax, nit ku baax la, mën a dimbali nit. Séeri Malick Naar, Amina acte yu ay geste yu doy waar lay def. Barki Sëñ Touba, kenn du ci bàyyi xel. Ay geste yu noble, parce que alal ci xol la sax. Li muy dimbali ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Billaahi. Man de dafa mel ni daa mel ni photo bi ma affiché wu la tax. Pizzeria bi de dangay naana naana, pizzeria bi dangay naana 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 naan ba sonn. Naan gi heure bu jeexee dangay dem nga tojaat glace, nga naan ba doyal, nga génn. Comme fa tubaarikàlla damaa indaale glacière yooyu, mooy glacière yi ñuy muucu waale noonu. Xam naa fi mu toll nii fa laa yàqee waxtaan ba, parce que damay duyaale glacière bi yóbbaale. Yaa ngi gis glacière bi nii, xaaral ma wan leen glacière bi. Xam naa damay fas yéene jóg nii rek, xaw a duyaale glacière bi yóbbaale. Gis nga glacière baa ngi nii. Naa damay dem rek duy ko ba mu fees del, su ko defee mu yóbbu ma. Man damaa bëgg gratuite. Waa glacière gaa ngi nii, damay dem def ci glace ba mu fees, duy ci coca comme gratuite la. Ah.
Ñoo woote gratuite kay. Ma ne leen kaa ñu sànnante ay xeer. Suba ba tey lii rek laa doon wër. Sama glacière bi rek fu ma ko mën a duyee ba mu fees. Maa ngay dem def ci glace bu muy liddeeku, def ci coca bu bari. Fa tubaarikàlla, ànd ak moom ci yoon wi. Ah, bërkaati démb, barke Serigne Touba Mbacke, taalibe Seex Béthio yi dañ maa dar ne ma faal, ne ma xanaa kon, ne ma faal, xanaa kon dama daabee tax nga jébbalu ci sëñ bi. Barke sëñ Touba, cantaakoo yi di ree nañ ba daanu ci suuf. Ma ne ko dama daa baa diig ñeex ma surux ñànkatang ba fendi, ñu togge ko yàpp gileem, pombiteer ba tàng, ñu sànni ci ay doomu poobaru étincelle ak pétale yi. Ma jooy dem ba fekk seex maam Seex Béthio maam Bambi Thiam, yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Ma ne ko jébbal naa la sama bopp cuun maam Bambi, àdduna ak àllaaxira. Ñu ne ma waa léegi loo doon def waa kër sëñ Seex Ndigal la? Ma ne leen man falaa jóge. Ma ne leen damaa dem ci sëñ Seex Ndigal jébbalu ci moom. Ba ma jébbaloo, lekk fa mbaxal fa tubaarikàlla macha Allah, ànd ca xiin ya. Ba ma paree ma dem ci ca Kara. Kara nag moom dañoo faa mës a bëmax. Waaw, ñoom dañoo xaw a tàng te xam nga man dama mën ñàkk fayda, ñu bëmax ma. Dañ maa bëmax moo tax ma gedd. Xam nga man moom fu am jàmm rek laay wut. Du ma ko fàtte mukk. Daam la, am na ku ñuy wax daam, moo daan gàdde sëñ Modou Kara, ku ponkal la. Moom moo ma bëmaxoon. Moom la, moom moo yoroon armée bi. Xale bu tëb fa lañ la daan yóbbu. Daam ma bëmax, ma ne ko sëñ bi laa bëgg a gis rek, mu daal di may bëmax. Ma ne ko ah bon, ça passe comme ça. Ma lekk fa tubaarikàlla ceebu yàpp suweer, lekk fa cere bopp xar. Ñu woo ma sama xarit yi ne ma jannatu max waa, ma lekk fa dama daa pare ne leen ana seex bi, ñu ne ma mu ngi ci biir. Ma ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, cuun maam Bambi Caam, barki sëñ Touba Mbacke, ànd ak ñoom Jaaj Jeng ak ñoom Serigne Ja kii laay sa ndeysaan, bokk nag ca daayira ba Touba Ridis, di ànd ak ñoom kii, di ànd ak ñoom kii nu mu tuddati, ana Rimus. Ñii nee nañ ma wuyu riiri. Ana riiri? Ana mu dafa def demande, gisuma ko. Barki sëñ Touba Mbacke, cere bopp xar, cere bopp xar da laa mujjee lekk ca waa kër sëñ Modou Karaay. Xëy dem ca Seex Béthio lekk fa dama daa bu surux, ñeex ma tàng jër, mu am kaani ci xule ak guwaanaa. Ma dem jébbalu, ma dem jébbalu barki Sëriñ Touba Mbacke. Booba la jaaji jeng wayoon kii, wayaloon Seex Béthio naan ko amuloo dendandoo, ni nga mel neex nañoo, Seex Béthio jaamu Sëriñ Saaliw moo ñu neex ndeysaan, naan fu ma jaar joobe laa naan njëriñam kenn du miin. Xanaa xamoo loolu? Man mii toog laa wax, man mii toog, man maa ko aw way woow bañ koy fent sama kanam lañ ko fenteem. Ma daa di aw jaaji jëng bu siifee bu ne amuloo dendandoo, ma naan ko ni nga mel neex nañoo, mu naan Seex Béthio jaamu Sëriñ Saaliw moo ñu neex. Yaa ngi dégg bu jaaji jëng ne mboq dugub bokk ba ne baa ak basi, ma ne ko jaaji lay ñebeeg bi saab Sëriñ Seex bay na ko. Jaaji ne ma li mu am fitu bay, ma ne ko ah, mu ne ma jàmbaaram jilee daa xam ne bu geesoo seex bi lay dajeel. Xanaa xamoo duggoon naa ci way, duggoon naa ci de, may awu normal di awu jaaji jëng. Allo yaa alles Kinder ist kaputt.
Pass auf, dein Handy fällt runter.
Laay duggoon naa ci way yi de, man ak ñoom jaaj jëng ak Papa Gueye mi daal di Touba Ridis, barki Serigne Touba Mbacke, may awu normal. Amoon na ko dëkkoon Thiès, kookoo wayoon ci barke Seex Béthio mi ma doyloo laay dooraan ñu way Serigne Saal ki jar na way. Ma ne ko jërëjëfe Mbàkke. Eh waay, kookoo nekk Ibrahima Samb, moom moo dëkkoon Thiès. Waaye yéen ana Rimus? Yéen ana Rimus? Ana ajaratu riir yi? Mais man gisuma riir yi. Ana riir yi? Ma wuyu Rimus, nee na man ma jël ko. Anamu Waa léegi man nan laa koy jëlee? Waa moom deful demande. Ma lonk ko. Ah, kon moom dafa nekk en live. Ah, match la. Ah, man de xaaral ma match, ndax match bi fi mu toll nii banque naa de. Rimus, loolu noonu bonne idée la de. Li ma yoroon lépp Berta jël na ko. Waa yow Rimus, loolu yow war naa mën a nekk. Kaa ñu match. Ana Rimus? Waa xaaral ma jox la ko fii léegi. Kaa ñu match. Rimus, kaa ñu match foofa toj. À tout moment gaynde mën na fee génn. À tout moment gaynde mën na fee génn. Bu ko defee ma jël ko jënd ci ay yeel ak bopp xar. Su ma demee togg ci mbaxal wala ceeb. Kaa ñu match Rimus. Ba pare dama bëgg match bi bu tàmbalee ngeen dugal ci gant bi. Anamu waa léegi man nan laa koy lonke? Tey mu neex. Rimus teeg maa lonk rek, yow yaa ma gën a kii. Match lan la kañot. Yee, gis nga nag riir yi. Ah, comme yow sa xol nag dafa rëy. Ah, Fuuta Tampi. Kon léegi cagnotte bi kon day continuer. Nee na ma lonk ko. Ah, man ma foogoon man lu jëm ci ñu. Ah, man keroog siifaloon naa Fuuta di. Man mi rek sànni woon naa fa 600. Man rek keroog joxe woon naa 3000. Capturé naa sama 3000 yi ba yónnee la ko. Léegi Rimus yow it loo bëggati ni? Daa tëj demande yi. Ah, waa léegi man nan laa koy lonke? Léegi man non, man gisuma fi Rimus de. Non, gi nekku fi, nekku fi. Waa léegi man nan laa koy ronke? Naan ko amuloo dendandoo, ni nga mel neex na ñoo. Seex Béthio jaamu Sëriñ Saaliw moo ñu neex. Ndeysaan. Waa léegi ana Rimus? Man gisuma fi Rimus. Xam nga fii kan laa fi gis? Xaaral. C'est que nag man affaire yi ñuy lonkee ni man comprendre ma ko de, Yàlla rek a ma tiim. Xanaa modératrice mënuma koo lonkal. Modératrice mënuma koo lonkal. Ay waay, pourtant man maa ngi def le tout, mais man xaw ma barke Seydina Muhammad. Kaani, tee ngaa ñëw nga dimbali ma. Ana Kaani? Kaani, tëj sa demande yi. Ah, kan moo tëj demande yi? Man damaa xam nan la ñuy tëjee demande.
Ndoko bu ci loo nekk?
Tëmbal tëmbal bi.
Ci loo nekk maman, yaa ngi ci jàmm?
Waaye yow sama tëmbal tëmbal bi na mun naa la. Ah, kaay nga dimbali ma fii Kaani.
Xoolal sa demande co-héberger yi moom ngay tijji.
Jëlal ni nga sàngu waa luy loolu.
Da ngay dem ci paramètre d'administration yi. Nga def.
Xaaral. Xaaral, benn benn lal ma ko, ma dem paramètre.
Waa.
Ay lii di la ilaha illallah. Man de TikTok bloqué laa ci xam ak
Mais am na ñu naan c'est pas vrai de.
Ah.
Am na ñu naan c'est pas vrai de.
Luy loolu?
Ah, nu ma jaxasoo. Mais bon, graaw, tijji ko rek après nga def.
Barki Salaatul fatiha, billaahi wallaahi wal kitaabi, xaw ma nan lañ koy ubbee. Non.
Non, yow lu tax ngay waat yow it nag?
Ah, yéen arrêté leen.
Non.
Ngeen a bàyyi seen duulaale yi ak seen jaxase yi, man bu leen ma dugal ci seen yooyu de.
Non, dafay am parce que bu da ko fermé, xam naa daf ko fermé te yëgu ko parce que boo taalee live da lay suggérer ay co-héberger, mais fii nii ñun mënuñu la ko sax Ko
Waa léegi fan man dama Léegi man fan laay dugg? Paramètre administration. Léegi dugg naa.
Voilà.
Léegi fan laay bës? Defaral na ma contrôle vocal.
Xoolal fu ñu bind co-héberger.
Kor lan?
Co-héberger. CO.
Compte Mi xaaral.
CO, waaw.
Coberger.
Waaw, foofu ngay bës.
Collectif fonds, modérateur, compte bloqué, sécurité des commentaires, comme compte assourdi, spectatrice, contrôle vocal.
Jeex na.
Waaw. Léegi man Waaw.
Loolu rek nga am foofu. Léegi xoolal. Xoolal.
Collecté de fonds, waaw.
Léegi xoolal fi ngay jël, bësal fi ngay jëlee demande yi.
Xaaral, moo nekk ci carré carré bi.
Waaw, mooy fi ngay jël demande rek yow, comme d'habitude.
Waaw, mu ngi nii, waaw.
Parce que boo ci tiimul day xaw a doy waar, waaw.
Boo jëlee dem, waaw, boo bësee foofu, normalement war ngaa gis co-héberger.
Xaaral, invité yi.
Waa. Invité, voilà.
Invité yi, xam nga kan laa gis mu nekk en live?
Foofu la, waa. Kan nga gis?
Kii laa gis, Maymuna Jaw. Ba ich muss essen jetzt, wenn ich fertig. Xaaral, invité ñi ma war a invité ñëpp gis naa leen nii, mais man seenuma firi muus.
D'accord, léegi yéen ñi nekk ci Rimouche, da ngeen koy suggérer, da ngeen di dem ci Rimouche, maanaam ci commentaire yi à votre gauche, di ngeen gis ñu bind suggérer.
Moom moo fi nekkul. Nii ñi nekk en live ñëpp maa ngi leen di gis. Maymuna Jaw Chine, sama waa ji moo nekk en live nii ak kii, mais man seenuma firi mus mu nekk en live.
Ok, parce que des fois, bon.
Seenuma ko de.
Doy na waar, mais kii lu mu tudd sax?
Nee na lu mu wax Roxu Rimouche waxu la. Ah, ok.
Ok, c'est pas grave de toute façon.
Non, man fi ma nekk nii sax kiyul.
Ma ne ko c'est pas grave.
Ok, waa baax na.
Prochaine fois après dinaa la defaral vidéo, parce que boo ci tiimul nii day xaw a doy waar, mais tëju ko parce que
Léegi kon man danga may defal noonu rek, comme ni nga may defal. Man xanaa xamoo leen, man TikTok bi man xaw ma ci lu bëri. Kaani mii moom moo may defal vidéo wala Asu Jaabi Dakar Musique ne ma fii ngay bës ak fii ak fii, ma mën cee dugg. Billaahi, man lu dul bloqué ak muté xaw ma ko. Ay paramètre boo duggee ak nangam sangam ak yooyu bëri kiyu ma ko.
Si, ok, yaa ngi nee nañ fay na sax d'ailleurs. Xëy na peut-être dina def demande après nga jël ko.
Rimous fay na. Jërëjëf.
Ok, bisous baby, bonnes vacances.
Waaw. Merci beaucoup Kaani, jërëjëf mignon, merci beaucoup. Barke Serigne Touba Mbacke, Fouta Tampi ci Fouta Tampi, yàlla na ko Yàlla may wér ci Yàlla. Moo tax nee naa lii dale kenn xamu ko. Cancer bi day nga def revanche. Man de ren ne woon naa 20 millions, waaye 30 millions laa jëm, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Octobre rose bi 30 millions laa jëm. Te bii paa nag séddalew ma de, du ma ko séddale de. Bu ma paree damay dem rek ne ko jàpp waa Liska ak xale yooyu. Comme daaw lii nii fi amoon daaw, ren du fi am. Kee dem jëli benn ween bu ñu dagg Google, ñee dem jëli benn tànk bu ñu dagg Google, ñee dem jëli coppalet bu ñu lelli Google, ku nekk di indi. Ren séddalew ma yooyu yëpp, duma ci fekk. Su ma ko kiyee ba pare, xale yi nekk Fass Mbao nga xam ne ket bi ci ñoom la jógee, dama koy xaaj jox leen ko, lu ci des ma jox ko Liska, raxasu ci nag pare ci. Ku am sa problème nga dem ci Liska. Vraiment lii daal laa décidé. Non, yow doo ma bàyyi. Man instant bi affaire bi ñëwagul rek, ñu ngi may yónnee ay tànk, di la yónnee ay kii, lu nekk dañ la koy yónnee. C'est mieux xale yi nga xam ne daal mbaaw lañ nekk, lu ma ci am dinaa ko li ñoom moom, ñooñu moom duma leen fàtte à vie, parce que affaire bi si ñoom la jógee, xale yooyu nekk mbaaw. Waaw, comme daaw sax na ma ko doxalee woon, fu nekk ma dugal ko ci, dugal ci ay borom xel yu neexu tak ak xale yi. Benn yoon laa koy def pour ñi cancer la, damay jox xale yi cancer, jox waa Liska, raxasu ci nag pare ci benn yoon, ne leen bu ngeen soxlaa ngeen dem ci Liska, jeex na. Du noonu noonu moom moo gën, parce que man weex naa dunk te man soxla ma yëfu jàmbur, Yàlla rek a ma tiim. Soxna si nuyu naa la. Comme daaw dañ fay ñëw, ñii di la ci mere, ñii di la ci kii, wax ji bari fii am jàppal. Ren daal incha Allah su ma ko récolté ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ba pare, te man lu ma songu daan ko, te nee naa leen dinaa teg 30 millions ci table ji, barki Seydina Muhammad, te mën na koo ëpp sax, parce que sama objectif lool la, te dinaa ko def, dinaa fexe ba teg ko ci table ji, séddale leen ko bu sobee Yàlla, billaahi, parce que feebar bi dafa metti te dafa bëri frais. Kon lu ma ci mën rek dinaa ko def incha Allah. Bii nag dañ koy teel a commencé, duñu bàyyi ba mu ñëw rek septembre rek ñu commencé ko, nga xamante ne jour octobre rose bi net day fekk xaalis bi mat. Bu ko defee ñu jox ko waa Liska. Dañ koy commencé avant, comme bi passé dañoo yéexoon, dañoo bàyyi ba mu jot ñu def ko, moo tax sax ñu am 12 millions yi. Mais bii avant octobre kii bi di ñëw ci lañ koy def, à partir de septembre bu desee ay 2 semaines Wala 3 semaines ci lañ koy commencé. Nga xam ne jouru kii bi, jour bi ci lañ koy clôturer. Bu ko defee ñoom ñu mën cee am accès. Comprendre nga, ñu àndandoog ñoom ci jour bi. Ana Rimous? Mais Rimous man gisuma ko fii. Nee leen ko na ubbi demande yi. Barke Seydina Mouhamed, gisuma ko. Deful demande ci commencement septembre bi kay, incha Allah ci lañ koy commencé. Nee na tëjji na ko. Anamu? Waaye man dama koo gisul nag. Sama problème bi loolu la. Xoolal invité, xaaral. Zara laa fi gis. En Rimous a ngi nii. Xaaral, gis naa ko. Waa ajaratu riir yi.
Waa Rox, maa ngi lay nuyu, naka mu?
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Man de Demande yeeg yoon, xaw ma woon nan la ñuy jëlee invité.
Maa ngi ci jàmm. Man kay
Man de dañ na ma ñëw, Rimous nee na ngeen mat.
Match lan yi ñoo mën a fen.
Loolu de lañ ma wax, ma naan leen ah kon de à tout moment gaynde mën na fee génn. Match de Lañ ma Ah yow ñii, yow ñeme nañ Yàlla ne.
Match lan? Man joué wu ma de.
Ah yéen man ragal naa leen de.
Déedéet, ñoom ñoo ma topp, ñoom ñoo ma topp di ma citeel ay tur pour ma lonku leen. Xam na instant yi dañoo nekk di continuer cagnotte bi ba tey.
Nañ fa ñëwee nag di la citeel, ma ne noonu lañ ma citeelee, naan ma wuyul Rimous, wuyul, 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 wuyul.
Match kañ, man waxuma leen lool de. Dama leen nekk di wax, wax leen ma si kan laa war a dem lonku. Léegi ñuy bind di bind, après ñu naan Roxu taal na, Roxu taal na, après.
Waa.
Wuyu Roxu, wuyu Roxu. Après ma ne mais Roxu mënu ma kaa lonku affaire bi daf koo tëj.
Noonu nag lañ fi ñëwee naan ma Kaay wuyu Rimous, kaay wuyu Rimous, kaay wuyu Rimous, ba kaani yéeg fi di ma wax nan la ñuy lonke. Ma ne ko Rimous man mënuma koo lonk kaani ne.
Man nee naa leen nañ la bàyyi, nañ la bàyyi, yaa ngi si vacances, nañ la bàyyi, nañ la bàyyi, loolu laa leen wax.
Ah yow da ngaa am xel.
Ñu topp ma rek.
Yow nit nga, mais ñoom nekkuñu ay nit. Yow da ngay xalaat. Waaye fi mu toll nii man ka riir yi keroog ba mu ko kiiyee ñëw naa siffler ko kay. Waaw, mu ngi noonu léegi kon instant bii nii kon yaa ngi koy ketalaatal nii.
Yow nañ la bàyyi nga nga Enjoy. Maa ngi koy ketalaat, instant yi ñu ngi si 3 591 000.
Non, non, bravo, non, chapeau. Oh, continué ko mu dem 5 ba 6, mën na koo ëpp sax. Cancer Xaalisam kenn mënu koo faj, kenn mëntu ko, loo am da ciy yemaat parce que frais yi moom moo kii.
Mën na koo ëpp kay.
Ah jàmbaar nga de, billaay bravo. Lii de wax fa dëgg Yàlla, TikTok bi de, lii de moom lañ soxla. Maa xam ne Ñun bu ñuy saaga sax ba yëf yi de xaw naa domp ñaari piksaan yi rek, dama koo dompaale noonu rek, xaw koo këlamti koo waale, domp ko rek.
Xanaa dangay añ.
Maa ngi nii toog xaw koo kii. Vraiment bravo, wax dëgg Yàlla yonent bi. Maa ngi gis nag am ñuy wax naan diw ak diw jàpp nañ ci. Yaa ngi dégg laa wax, di ma ci jéem a génnee. Man mënoo leen ma cee génnee ndax man tam def naa ci sama participation. Waaw kay, mënoo leen ma cee génnee de.
Jarul sax.
Dañ ma cee génne ba ma set.
Jarul sax Nekk fii di leen expliquer.
Mënoo leen ma cee génnee de.
Comme ni ma ko waxee.
Keroog ñëw naa liggéey ba wàcc xiif, rimu sama seede ma yéeg fa naan leen damay añi, toog fa, toog fa, toog fa, man it woowaale samay nit jàpp ci, waaye bañ nañ ma bañ goo xam ne dañ ma cee génnee.
Mënuñu la see génnee nag. Man mii bi ma déggee wax ji commencé bëri, man damaa bëggoon daw. Bi ma bëggee daw, yow yaa ne nañ ko jàppale.
Billaay.
Fuuta jigéen la.
Billaay.
Te xel bi matul.
Billaay.
Waa si laa ñu ngi avancé, ñu ngi avancé.
Billaay.
Instant ñu ngi si 3 millions cinq cent quatre-vingt-onze mille.
Macha Allah. Wuyu ma, ñëw leen.
Bëgg naa ñoom MMK, ñoom MMK sa gaaye woo leen nag xale yi.
Ah sama yaay ji tubaarikàlla. Ah waaw. Dëgg la.
Ñoom Jibril.
Yee ba pare tamit.
Jibril defoon na si vidéo.
Waa Jibril defoon nga vidéo, mais ñëwal di Jibril, vidéo bi baax na et tout, parce que jàng sa éducation de civique ak observation ba pare. Te éducation de civique nii boo paree day fay. Ba pare Amina Poté tam fa tubaarikàlla macha Allah. Nee naa chapeau pour moom.
Waaw borom ñaari saali xaati.
Kooku kenn du moom. Ak a rëy xol sama yaa jooju, ak a baax te mën a def lu baax te mën a jàppale doomu aadama te bal du tàq fetal du jóg. Barki salaatul faatiya bildaaxi def katu lu baax la, day faj ay malade di jënd ordonnance ay nitam. Aha waaw kay.
Woowal ñu ay nitam mu dugal si numéro bi. Parce que am na ku mu fi kañataloon ba pare ne ko doo ko laal, dama koy lekk force te mënoo si dara, kaay jël si ko.
Waaw. Du ko joxe.
Waaw.
Barki sëñ Touba moo gën a trian ci lu Yàlla bind.
Non, bu mu def bu mu def yooyu nag, aada bul def yooyu.
Du ko joxe.
Kaay jàpp si rek nga yéeg.
Du ko joxe. Ñoom ñëpp xoolal maa ngi woo kii. Sama yaay Ndeela Faal, sama yaay jooju def katu lu baax la.
Day faj ay malade, taalibe Baay Ñas bi. Sama yaay Ndeela Fall. Yaa nekk la voix des sans femmes voix. Man moom dama koy daw. Xam naa ne dinaa ko woo ndax fan yi réglé naa, ndax bu ma nekkee ci ay coow ak yooyu moom damay mere. Xanaa nag fan yi gëj nga maa gis ma di dëgg ak ñàpp ak dëgg, temps yi maa ngi doxal, xëcc naa personnalité ba mu ñëw, nga ñaanal ma rek Faal jëgg bi. Woo nañ la, nit ku baax la, defkatu lu baax la. Yaa ngi dégg. Ak xale yi nekk ci TikTok bi. Ak Fiya moom yéegoon sa live, taalibe sëñ Babacar.
Fiya ñëw na démb.
Waaw.
Fiya xale yee ko message.
Fiya day ñëw, dafa baax.
Mais Fiya xam nga man xaw ma woon Fiya mi.
Ak Girif Sugu. Ak Girif Sugu, influenceur bu mag bi. Loo senabul ci réew mi baaxul, defkatu lu baax la. Girif Sugu mu téye réew mi, doomu ndeyu Mam Bousso ak Rita Oral, mën min mokkal maîtriser Girif Sugu nga mën a mën a mën a mën a mën be woowal tam Yaayaa Savon. Waaw waaw.
Ah, anamu.
Ajaratu Yaayaa day noppaliku ci màggal gi, waaye xam nga ne bu paree dina la mbéj mbéj boo xam ne.
Na ñëw siif si lii tamit, ñu ngi ko si woo Moom ak njabootam yépp.
Dina ñëw de. Ajaratu Yaayaa Savon, ñu ngi lay woo. Gis nga Girif Sugu moomu, insister ci Girif. Girif def katu lu baax la de.
Griff Diouf.
Ah, dama juum, Juuf la sant, ma naan Sugu.
Griff Sugu.
Waaw.
Mooy keneen ki, Griff Diouf.
Dama juum di, Girif Diouf laa bëgg a wax di. Ak Gigi, ak Gigi tam woo ko Gigi.
Gigi, waaw.
Gigi moom Waa Gigi, waa Gigi moom moo ma def ambassadrice Liska, sama patron boobu nga xam ne tey bu ma doonee ambassadrice moom moo ma ko def, Gigi.
Patriote yi.
Girif Diouf laa bëgg a wax, Girif Diouf. Waa ak Jojo Gulo, ñoom tutu astu.
Ah Jojo.
Waaw, ak ñoom tutu astu ñooñu.
Yaayu ma Jojo.
Yaayu ma joojo, waaye ma joojo lëmbal jiyam ji ak dëbb waa ak wantaay beeg ëpp bi. Ah, ma joojo neex na. Non, ma joojo xale bu neex la rek bu toog vidéo boobu de bu ma dajjiwul.
Ak sa doom yi tamit.
Waaw.
Sa doom yi.
Ñan lañ? Fatou Ndiaye, Mam Bousso.
Ña waaw.
Kan?
Fatou Ndiaye, Mam Bousso, Kiné.
Waaw. Ñoom ak Kiné Ndiaye Rose, ak Kiné Ndiaye Rose, ñoom Fatou Ndiaye, Mam Bousso, bébé Binta. Yéen ñëpp ñëw leen.
Ak bébé Binta.
Xeebuñu dara, ñëw leen de, cancer la de, wax fa dëgg yàlla.
Dañoo bëgg a xale influenceuse yooyu ñu ñëw si tamit. Nga xam ne fu ñuy waxee lu baax rek dañ leen si liimaale.
Xaaral ma xalaata.
Ñu xam ne ñoom jàppoon nañ si bi ñëpp sonnee, dañ leen woo te ñëw nañ.
Wax dëgg yàlla.
Waaw, Kumba extension.
Dëgg la. Yee, kookoy madame Diallo, noonu la gaawee moom de boo demee sax ñëw na sax te yëgoo ko ndax moom.
Waaw gaa yaa ngi bind turam.
Dégg nga lii ak Venus Ndour, Séeri Thierno Diop, li problème bi waaw.
Leusma. Mi yaa gise.
Leusement fa seen mama Coro, mama Coro Leusement. Pourtant Leusement ndeysaan dañ ko sas benn, am na ñoo xam ne hôpital xaw ma nan lañ amuñu ambulance. Keroog rek ndeysaan mu ngi ma koy yónnee naan ma ñii dañoo soxla ambulance, est-ce que doo ci jàpp ak genre truc yooyu. Ma ne ko waa yooyu noonu ba yooyu yëpp après dinañ ko kii. Leusement moom tam day def social bu baax a baax a baax a baax.
Waa Jaara Thiès.
Waa waa Jaara téere Aline Diagne.
Gaa yi ñu ngi Jaara Thiès moom ak jëkkër ji.
Dégg nga lii, ñooñ noonu samay mi faa lañ. Ak kii tamit nu mu tuddati, ñii nee nañ tamit ak Racky ay dara séeri Dora Gueye.
Waaw, Racky.
Ah, xale yi de à tout moment mën nañoo génn xaañ. Waa léegi Fuuta moom lan moo ko dal moom ci diggante bi?
Lu ko dal si lan?
Maanaam ci diggante bi lan la, cas bi dafa gën a catastrophe wala?
Kaa bi daal dañoo gis ne que dañ ko war a kii nii. Xaar, Michel dafa demande comme ça nga ñëw teg, du gis nga ko. Xam naa amoo temps jot koo liir.
Non non, man Xaw ma sax li xew, liiru ma.
Liiroo ko. Xaaral. Ah, Michel boo yéegee Rox day wàcc kon.
Lan lañ ko war a defar? Ci mignon. Non, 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 garaawul, amul problème. Su ma paree dinaa ko xool xool. Daa war a opérer.
Waaw. Dañ ko war a opérer soit le 4, non, may naan le 4 sax, soit vendredi wala lundi. Ci lu mu gën a gaawee.
Ween bi la ñuy opérer.
Opération d'urgence la. Daa mel phase 3 la yegg de. Daa mel ni man xaw ma sax nag.
Luy loolu?
Xaw ma nag dañoo war a dagg ñaari weeni.
Luy loolu?
Phase 3 après phase 4 moo si topp.
Wuy yaa
Phase 4 mooy c'est fini.
Ah ah ah.
Moom si 3 la toll.
Ah sama ndey.
Moo tax nag ñu war koo opérer en urgence lu mu gën a gaawee.
Nine. Oh. Ay yow looy wax ni? Scheisse.
Waaw, comme ñaar yëpp day xel daa mel ni ñaar yëpp la ñu war a opérer de, ñaari sein yi.
Ah. Ay waay. Ci Yàlla suñu borom, feebar bi mooy noonu. Ay waay. Waaye xanaa moom kon yéexu ko découvrir.
Xamu ko woon, xam na moom mi ngi doon toog di wax ay tànk bi daa am taabax yooyu noonu.
Oh.
Xam na rek affaire bi nu muy ñëwee, signe yu muy joxe.
Oh.
Da lay def ay feebar yu ndaw ndawaan, nga naan du garaaw du dara, xaama jàmbat ko moom rek, di ko doxaat, di ko sooxaale, di ko sooxaale ba mu yegsi si benn stade boo xam ne après doo comprendre.
Oh, ndeysaan. Ah, yow lii moom garaaw na di. Man lu ma ci.
Garaaw na moos.
Rox kii nee na cancer doo ko gaaw a gis, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kii nee na dafa gaaw a avancé. Ba pare nag dafa bari léegi de, léegi jigéen ñi koy am ak tumeur.
Dafa bëri keñ. Man ñi ma ñi ma woo ba ñu bëri di ma wax dañ koo am, Man dama tiit, dama ne xanaa ñëpp am tamit.
Man am naa sama collègue boo xam ne moom moo ko rek même tubaab yi. Même tubaab yi. Même mais nag ah, defal attention de, am na ñu jële ay weenu Google de. Ku la ci wax rek ne ko indi say facture te nga wax ma ban hôpital ngay dem visite.
Déedéet, déedéet, du weenu Google de. Ay nit yuy woote la di wax que ñoom dañ ko amoon, stade bi la ñu tolloon, mais ñu ngi faju, wér nañ, dagg nañ lii ba dañoo war a defaat beneen opération pour ñu dellool leen ween, defaral leen ween.
Wuy sama ndey. Yow de kon boo gisee maire bi yor xale yi Fass Mbao, ñenn ñi seen canceru bët lañ am, ñenn ñi wuy sa ay la xëy lallah, xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, xale yoo xam ne amaguñ sax yow 10 ans. Yow loolu daaw, man loolu daaw man damaa traumatisé ñetti weeru Yàlla mënumaa nelaw.
Man barki démb kenn weenu yaay ja la ma envoyé affaire yi traumatisé ma, yenn yi kenn du ko yóndee nit.
Yow xale yi boo leen gisee nga woy appel vidéo. Barki Seydina ay.
Benn benn bi wàcc, benn bi ñu dagg ko.
Amoon na benn maire bu fikki yoon ba maire bi ñu xëccaloon ko courant, maire bi Pape ñaa demoon. Laa ilaaha illallah, suñu meeru daaw bi.
Waa baax yaay, d'accord. D'accord, su ma paree si lii rek si ñoom laay ñëw après.
Suñu meeru daaw
Waaw.
Ah waaw, lii kay moom continuer ko lii de wax dëgg Yàlla. Ba pare tamit waa Liska da ngay def le tour naa la mettre contact Ak Gigi.
Man déedéet, waa Liska xam nga lan mooy problème bi? Ah.
Waa.
Waa Liska comme boo leen contacté wee nii da ngay topp rang bi de. Comme boo amee rang la de, rang la.
En rang la.
Te ñoom dañoo war a def loo xam ne comme cas boo amee cas boo xam ne mënul xaar nii nii.
Ah Urgence.
Dañ la war a jël. Waroo topp ci ay rang wala naan da ngay xaar parce que xamoo ki nga bëgg a rang loo nag mën na xaar.
Waa. Vraiment. Déedéet, xamoo ko, loolu moom dëgg la moom. Ci Yàlla.
Mooy loolu.
Ah, moo tax nag jigéen ñëpp war ngeen dem ngeen def dépistage, ngeen dem ngeen xool. Ich muss jetzt bezahlen. Hi. Hallo. Riri.
Waaw, surtout si octobre bi gratuit lay nekk. Waaw.
Waaw, octobre rose bi kay incha Allah kay moom da ngay ñëw rek nag ñu àndandoo nag ñu liggéey ci.
Waaw.
Incha Allah lii moom incha Allah day continuer rek ba octobre rose parce que ñi cancer bari na. Su ma sa yes gerne bezahlen.
Amul benn problème. Waa nañ la bàyyi kon nga añ si jàmm.
Waaw. Waaw, maa ngi nii di fay sax, damay dem comme dem nii parce que damaa war a am train ay côté 16 heures et quelques yooyu. Ma préparé wu.
Yaa ngi dund nag. Yaa ngi dund de.
Ay waay Riri, bàyyi ma yaa comme ah comme ok. Ah Riri, maa ngi nii rek, billaay dunduma nii rek, sàcc di nii rek, xaw a dawaale rek.
Yaa ngi dund de.
Yow xam nga lépp dund amu fi yi kay daw rek, daw rek. Ah, yal na la Yàlla fay. Ah, li ngay def nii yal na la ko Yàlla fay parce que li ngay def nii lu baax la loo xamante ne wax dëgg Yàlla képp ku reconnaissance parce que ketal nit daa metti Sénégal nag.
Amiin.
Da ngay def lu baax kenn du la waxal salu baax.
Merci beaucoup baax yaay.
Mais nag yu baax yi dee leen koy fësal nag, dee leen ciy insister.
Dëgg la.
Yu baax yi da ngeen di war di ci insister parce que nit ku yàq tempsam toog ket ay millions, kooku wax dëgg Yàlla mérito na ngërëm ak sant de vraiment. Ah, du noonu.
Dëgg la.
Te nag bu leen fàtte àdduna noonu la rek, kenn xamul nit bu defee lu baax da ngeen koy jël pour toujours, du noonu.
Dëgg la. Waaw.
Ñu ngi lay remercier bu baax, geste bi rafet na, geste bi rafet na trop, ñëpp a kontaan.
Merci beaucoup.
Billaahi, yal na la ko Yàlla fay waaw.
Amiin. Waaw, nañ la bàyyi kon ba si kanam. Nañ déggante après.
Waaw, kon baax na riir yi.
Ok.
Waa, baax na.
Nekk si jàmm.
Merci beaucoup gars yi.
Ok.
Maa ngi.